Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Waaw, dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw kër Serigne Touba gi ci jumaa ji. Fekk fi gardien bi ni ko dama soxla tuur ndox. Yàlla dogal mu dugg ci biir nag, jaar ci ginnaaw, yéeg ci bâtiment bi nga xam ne waa Daaru Salaam yi ñoo ko defaraloon sëriñ bi foofu. Mu doon sàcc clim yi, dajji clim bi nga xam ne mooy saalu sëriñ bi ci biir, dajji tam beneen clim bi nga xam ne mooy climu Seex Mamadou Muntaxa bi nga xam ne moom moo nekk ci néegam boobu. Yàlla dogal na nag gis nañ ko ba jàpp ko. Mbooloo mi songoon nañ ko ngir xaw ko rey, waaye sowe nañ ko ba Yàlla dogal nay police ci gaawaayam ak sapeur pompier. Yàlla dogal na waa ji teg nañ ko loxo, mi ngi nii nii nag. Xam naa duma yi dafa metti ba ñu ngi koy yóbbu hôpitalu Jànnatu. Commissaire yi taxaw na ci taxawaay bu am solo, ndax yeble na fa saasa bi mbir yi amee rek la tànk waa ji ba muy daataan génn bay daw rek jàpp nañ ko. Jébbal nañ ko police yu Jànnatu. Ñoom ñi ngi ubbi ab l'enquête ci moom. Loolu mooy li nga xam ne moo xew léegi nii présentement.
Lan ngeen fekk ci loxo yi? Lu ngeen fekk mu yor ko?
Loxo yi dara de. Waaw, non, fekk ñu jot ñu fekk ñu mu yor dara, waaye xam naa ne daal enquête bi ñu ngi ci, parce que enquête bu nekkee ci mbir tam da ngay bàyyi enquête bi dox rek.
Lu mu ko doon
Waaye police def na ci taxawaay bi mu ci war a def ak waa sapeur pompier, ñu ngi leen di félicité bu baax a baax.
Lu mu ko doon daajee?
Présentement ñu ngi nii.
Sëñ Modou, lu mu ko doon
Waaw, ci kaw la yoroon doon ko dajji, xamuñu exactement lan la bëggoon. Lan la bëggoon.
Ok, mais pour l'instant daal.
Ok, leer na.
Mag la wala xale?
Waaw, war naa mën a am 27 ans wala 30 ans et quelque ans.
Kooku xale la.
Pour le moment loolu rek la. Waaw, ñu ngi leen di gërëm leen bu baax a baax.
Jërëjëf, am na solo.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.